Bu bees da ubbi la, ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Maaleykum. Waaw Adama ko li ma def metti na ma yow.
Loolu kenn d'accord ci, loolu kenn d'accord ci. Mais Adamo, loolu nga bañ nit def ko. Nga bañ kenn def la ko ci wàllu muy kocc ak ku mënti doon.
Duma ko def nit, duma ko def nit. Man samay preuve day palpable.
Ok, bërki démb.
Waaw.
Bërki démb man seetaan naa, envoyé nañ ma benn vidéo boo xam ne Yella muy xeex xeexam.
Aha. Waaw. Aha.
Lan mooy ndeyu Adamo jël vidéo boo xam ne ni Yella dafa feebar, mu am feebaram, nga teg vidéo am naan yërëm leen ko, day waaj a dee.
Waaw.
Loolu lan nga ci gagné?
Loolu guerre la, guerre la. Loolu man ak moom la.
Non, mais Adamo, question la rek.
Non, Mohamed, guerre la.
Dama bu wax man ak moom la.
Man ku may geeral damay dem ba sës. Kooku moom bu fa dugg amul koy défendre. Man noonu lay
Non, Adamo, man sama question du jàppee ko nu la neexee, mais damay poser question bi nga xam ne ni moom la.
léegi
Yow yaay tontu rek, tontal ni la neexee tontu.
li ma lay léegi li may tontu mooy guerre la, nu ma neex laa koy guerre, point. Loolu laa ci tontu.
Waaw, ok. Léegi ma laaj la, Adamo moom xeex bi muy xeex, yow da nga ko def sa geru bopp.
Waaw, parce que dafa laal Wally Ballago Seck.
Lu ko waral?
Faramareen bi kenn du ko laal, defu ko taasu ko. Wally du woon nit ci ay carte. Wally du lekk ay, du wax nit naan ko annoncé dara. Wally bu doon guerre di guerre carte xaalis kese am na raison, parce que carte xaalis du lu baax. Même ña koy def sax, même bu dul lu baax, moom yoonam newu ci, mais mu koy xeex baax na pour jeunesse bi bu ñu juddoo mën a xam ne lii du lu baax.
Waaw, mais
Mais da ciy dugal ay nit ñu ci wërta tudd te Wally man kenn du ko laal.
waaw, mais Yella nee na Wally Seck lu tax mu koy tudd mooy ne dafa jàpp ne waxul ne Wally Seck jiwul xaalis, mais Wally Seck ka nga xamee ni moom mooy jouer xaalis, muy ki nga xamee ni muy King Saliou.
Aha. Waaw. Aha. Waaw.
Yow mi nga xamee ne yaa ngi koy défendre, yéen ñi nga xam ne ni yéen day ni moom day ñooñu dañuy jouer xaalis, moom mu leen di way boobu mu leen di way day tax ne ñooñu tey xale yi bu leen gisee ñooñu yor xaalis dañuy wax ne ah, kon kii bu kàttee xaalis am xaalis rek, Wally Seck day way bon tamit bàyyi ma kàtt xaalis.
Aha. Lu aha. Aha.
Moom noonu la ko jàppee. Loolu mooy sa xalaat.
Kon bu doon loolu la ko jàppe, day taf Pape Diouf yéegal na ma ci kaw seenam way ma lu neex. Day taf Sidi Diop yéegal na ma ci kaw seenam may ma lu neex. Day taf Viviane yéegal na ma ci kaw seenam may ma lu neex. Day taf Youssou Ndour yéegal na ma ci kaw seenam way ma lu neex. Xam nga ku muy kon du ñëw ci Wally. King Saliou ñaata nit di ko way, Adama ñaata nit di ko way, mu taamu ci Wally. Bàyyi leen nan bàyyi bu décembre bi ñëwee ñuy jëfaru. Wally mooy borom décembre bu ñëwee gars yi dañuy jëfaru. Wally du nit. Dama ne la kii dafa am compte personnel ak Wally, moo tax muy taf Wally chaque jour. Yemul ci xbet, non seulement Wally lay xeex, mais Wally koy daaneel nii la kaa.
Waaw, léegi ma laaj la, Yella nan la mën a xeexee Wally bu fekkee moom Wally muy yàq da bu nit ñi waxee rek nga ibbi sa làmmiñ bi wax. Léegi nag yow laay poser question bu fekkee mën nga cee tontu. Yella dafa am lu mu wax. Yella dafa am lu mu wax, mu bëgg nga indi ci li nga xam ne moom nga wax. Yella dafa wax loo xam ne nii mu ne tey ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci, c'est-à-dire dafa am ñoo xam ne nii yenn musiciens yi dañ leen di téye en otage. Te c'est-à-dire téye en otage li mu bëgg wax mooy c'est-à-dire am na ñoo xam ne dafa am lu leen di xamal. Yow dégg nga li mu wax. Léegi li mu wax noonu, yow lan nga ci mën a wax?
Wally Ballago Seck ki koy téye en otage biir Sénégal yaayam juddoogul. Kooku man maa la ko wax. Wally du ku ñuy santaas, Wally du ku ñu téye en otage. Wally du ko man de xamaluma ko dara, yoruma ci moom dara, nit ku baax la, awma ci moom dara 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 lu ma koy téye man en otage. Man sama jëmmi bopp man li ma jàpp mooy xeex bi dañ koy dugal Adamo King Saliou, mënuñu leen a daaneel. Ñu ne nan laal Wally Seck ndax affaire def ampleur, parce que xam na ne man kenn mënul ci man dara, yàgg naa ko wax.
Kon jàpp nga ne kon yow yaa tax ñi laal Wally Seck kon.
Non, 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 dafa déglu ma. Man moom, man sama jëmmi bopp kenn mënul ci man dara. Jëmmi King Saliou kenn mënulu ko dara. Moom mii ñaata yoon la fi tudd signé ay pétition naan ne waaw nan signé Adama dañ ko war a jël si. Ma saaga ndeyam, saaga procureur, saaga ki koy bind, saaga avocat bi. Barki démb ma génnaat saaga yaayam, saaga papaam, saaga procureur, saaga kii bi. No, saaga wu ma, damay wax li ma wax. Saaga wu ma.
Waaw.
Ah, ba pare nag ne ko le 7 bu ma ñëwee laa bëgg ñu jàpp ma. Bu fekkee yàllaa moom yàllaa seul wala boog yàllaa fi nekk, le 7 maa ngi ñëw Paris. Te moom saaga naa procureur, saaga naa policier yi, saaga naa ko moom, saaga avocat wam, lépp yor na ko ci vidéo. May toog di xaar. Wax naa ko ñii ñemewul ma, ñii dañoo jàpp ay nit.
Ok, mais non, yow léegi Adamo.
Ñemewuma kii, xam na ma.
Waa Adamo, kii nee na day xeex.
Waaw.
Li muy xeex xbet la.
Jàpp nga ne xbet bi muy xeex dafa léegi dafa bàyyi xbet bi di xeex nit, waaw wala déet?
Génn na fa kay, nekkatul xbet bi, léegi Wally rek la jël. Da koo gëj a dégg mu wax ci xbet. King Saliou gëj na koo taf, man mii sax gëj naa wax ci man. Wally rek moom lay laay fal, moom lay taf na Sénégal yaa ngi seetaan ci Wally rek lay wax jamono ji. Moom jamono ji léppam Wally la. Da koo sañ.
Léegi moom mu wax li mu wax léegi ni nga ne da ngaa saaga ndeyam, saaga baayam, saaga la kii muy wax am lu muy dafa naan am lu muy xeex.
Waaw.
Yow sa argument yëpp ay saaga la. Lan moo ko waral?
Nga ne?
Moom muy xeex benn mbir.
Waaw.
Di wax ay argument am di wax. Yow sa argument yëpp nga ne saaga ndey, da nga koy saaga ndey, saaga ndey, bu ñëwee Paris nañ xeex maa yow. Yow loolu lan moo ko waral te yow nga war a indi say argument teg ko ne leen kii li muy wax nii lii moo ci nekk, lii moo ci nekk, lii moo ci nekk.
Li ma wax ci man ak plainte yi mënulu ma dara, loolu baal naa ko. Mais li mu wax ci Wally moom laa saaga ndeyam, te bu ma ko gisee noonu lay neexee. Te kii bala ngaa xam ne man bandi laa Mouhamed, plein live laay waxtaane, adresse am la may jox, mu taal vidéo wam taxaw live bi ñëpp di seetaan 30 minutes ñu dugal ko ci maalo oto, tëj ko, def ko taatu nen, filmer ko, yónnee ma vidéo.
Mais yow jàppoo ne yow li ngay wax noonu menace la Adamo, lii lan moo ko, c'est-à-dire Adamo lii lan moo ko fi jar, c'est-à-dire loolu laay comprendre.
Booy mënuñoo xeex.
Non, dama laaj yow lii lan nga ci gagné, c'est-à-dire li ngay wax nii léegi. Def ko taatu neen.
Wally Seck du morom. Man li may wax dafa am fu ma ko leer, wax naa ko ci appel, waxaat ko ko fii. Adresse am la lay jox, taal vidéo am, taxaw ci biti toog, ma fekk fa ay nit plein live nii may wax ak yow, ñu dugal ko ci maalo oto bi, tëj ko, simmi ko, def ko taatu neen bu ko kenn dóor.
Ok, léegi mën ngaa tëj sa micro, ma laaj Yela, s'il te plaît. Yela, Adamo jàppoo ne saa yoo ko posé question, c'est-à-dire ci wàllu, c'est-à-dire li mu wax nii wàllu menace la, menace bi mu wax nii te def la ko, nan nga ko gisee yow?
Dans le jargon professionnel, loolu la ñuy woowee intimidation. En fait, c'est une manière d'intimider les gens pour que les gens arrêtent, ñu bàyyi li ñu nekk di def parce que arrangé wu leen. Parce que kooku bu ñu mënulee dara ci nit, intimidation rek la ñuy jàllale. Dinaa la def lii, dinaa la def lële, dinaa la def lële. Man 93 laa defee samay formation, te képp ku am formation 93 xam nga ne du ay Adamo ngay ragal. Ci kanamu 13 000 personnes, Mohamed. Wallahi billahi tallahi, dama lay jël en tant que témoin, 13 000 personnes yi témoin, ma jox la organisation bi nga organiser ko, man ak Adamo affrontement face à face, yow nga organiser ko, man ak moom kese, nga filmer ko, ñëpp a filmer ko, ñëpp a fekkee ko. Xoolal pay per view yi sax bu leen neexee ngeen jaay ko, xam nga ñu def si xaalis, amul benn problème ci kanamu sénégalais yëpp. Bu Adamo bu tenir.
Non, dégg waa, non, ça va, Adamo.
May ma, waaw, bu teniree ñetti round sans dem, sans nelaw sama kanam, Adamo ngeen jox ko victoire bi. Loolu ma bàyyi la nga organiser ko xam nga.
Waaw, léegi Yela, mën naa la poser question.
Xam pare juste sur ça. Loolu moo gën ay menaces yu métti et cetera, dugg na fii kërëb kërëb nay na menaces yu muy def yëpp. Ñun suñu équipe, ñun dañoo yor benn équipe spécialisée, dañ koy jël rassembler ko, teg ko comme au même moment bu mu doon saaga handicapé yi et cetera, saisir nañ association. Non mais oh là là.
Adamo, doo déglu Adamo, yow tamit sànq xam nga yaa ngi wax dañ lay dagg, yaa koy dagg, moom daggu la.
Oh là là. En fait, c'est normal, xam nga nit bu tiitee rek dafa adrénaline bi daf lay def loolu nekk. Mais On reste serein.
waxal comme ne la.
Ñun dañoo saisir association handicapé yi nga xam ne ñoom dinañ saisir association handicapé yi nekk en ville yu mu nekk. Mais en plus de ça, ñoo ngi récolter ay preuves di ko traduire si anglais ak si français. Loolu yëpp dinañ ko poser ci kanamu procureur et incha Allahu rabbi ñun ñëpp dinañ fekkee la suite. Xam nga nee nañ nit bu jàngulee day yaakaar ne ni que am na puissance, mais en Europe on sait très bien que c'est la loi ak yoon bu mat sëkk mooy dem. Voilà pourquoi ñun ñuy jël suñu temps di récolter suñuy preuve, di ko teg de côté rek, di avancer, bàyyi ko muy jubilé, on verra plus tard.
Mohamed.
Waaw, non, attends, dafa am benn question bu ma koy posé, après naa ñëw ci yow léegi nii.
Après nga ñëw, non, benn.
Waaw, mais may ma rek, benn question laa koy posé rek. Yela, dafa am loo xam ne nii dama ko bëggoon rek xam.
Oui.
Ñi nga xam ne nii mooy c'est-à-dire Pape Diouf, ma tudd tur bi parce que dañoo tudd tur bi. Ki nga xam ne muy Pape Diouf, ki nga xam ne muy ki tudd comment ça s'appelle la Malick Boy Niang.
Boy Niang, waaw.
Boy Adamo, ñoom ñaar dañ leen di gis boo tapee tey Google, comme li ma la waxoon, boo tapee Google dañ leen di gis ne ñoom dañoo doon ambassadeur ñi nga xam ne dañuy carte xaalis.
Wally Seck, c'est vrai que dina way ki nga xam ne mu mel ni Adamo, nga xam ne neneen du influence bu baax ci jeunesse bi. Ki nga xam ne muy King Saliou, neneen day carte xaalis. Mais moom kenn gisu ko mu doon ambassadeur ci li nga xamee ni mooy dem signer contrat, ñëpp gis ko. Ki signer contrat kooku gën a yi ah ci sama xalaat, jàppoo ni kooku gën a yées que ka nga xamee ne day way ñi nga xamee ne dañoo yées, jàppoo loolu?
Non, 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 ma jox la ay argument yu clair, yu net, yu simple, tout simplement. Dama lay expliquer benn affaire. Boy Niang bi ngay wax, déjà je le connais pas, je pense que lutteur la wala un truc comme ça.
Lutteur, lutteur.
Déjà man Boy Niang xaw ma ko, ça c'est de un. Et Pape Diouf, xaw ma woon ne nii que lui il était je sais pas quoi. J'ai juste vu des vidéos yu boy di def naan Pape Diouf si la bokk. Te la
Man kay mën naa la tafal photo yi fii nga gis ko su la neexee.
Non, y a pas de souci.
Ok.
La plupart, laisse-moi terminer nga comprendre rek.
Vas-y, vas-y.
La plupart de carte xaalis yi pareil, booy ñoo ma koy signaler ak ay vidéo wala partager ma ko si WhatsApp, après ma dem def samay enquête, def samay kii. Ça c'est de deux. Et ñun bu ñuy taper Google ambassadeur XBet, man ki ma fa gis mooy El Hadj Diouf. Loolu moom gis naa ko clair et net ak panneau bi ci ginnaawam en bleu. Te loolu on s'est dit que dinañ ñëw ci ginnaaw plus tard, parce que nit bu signer contrat, le plus simple c'est de attaquer ceux qui ont validé le contrat. C'est aussi simple que ça. C'est-à-dire s'attaquer à l'État. Dinañ attaquer si ñoom, mais on va plus s'attaquer à l'État pour que État bi mën a xool comment on peut faire ça. Ça c'est de un. Et de deux, nit bu signer contrat, c'est encadré. Tu comprends? Écoute bien, tu vas comprendre. Nit bu signer contrat, ça veut dire que contrat yi dafa am ay aspects yu ñu war a respecter. Dafa am ay, par exemple bu ñuy def seeni publicité, mun nañ def ci suufu publicité yi interdit au moins de 18 ans. C'est-à-dire que képp ko amul 18 ans doo am, du amoo droit jouer XBet, affaire yooyu noonu. Donc en tant que contrat bu valide, loolu danga koy def. Mais kii nii amul contrat di def promotion ki nga xam ne moom mu ngi koy def illégalement, loo xam ne XBet ci boppam daf ko tere. Non seulement da koy def illégalement ak ay bookmakers yoo xam ne ils sont illégaux, mais aussi au niveau des mineurs Sénégal yi, gars yi amuñu ci benn contrôle. Alors que ñi nga xam ne ay ambassadeurs lañ, bu ñu nekk di def ay publicité, ci seen suufu publicité bi da nga fay gis ay interdit au moins de 18 ans. Loolu déjà c'est encadré. Loolu c'est des xeex yi nga xam ne c'est noble, dinañ ñëw ci ñoom, mais ñi gën a urgent mooy ñi nga xam ne ñoo ngi koy def illégalement. Illégalement looy mooy loo xam ne duñ ko gis, te c'est encore plus dangereux. Tu comprends? Et c'est pas encadré. C'est comme nit bu feebar. Nit bu feebar, médecin bu ko bu nekkulee foofu di ko encadré, day gaaw dee. Mais bu amee médecin bu koy encadré, c'est plus sûr que plus tard mu mën ci faju. Et quand on va s'attaquer à l'État, État dina def ay plus de sensibilisation, plus de publicité pour sensibiliser, et cetera. Et après maintenant, ñi nga xam ne dañoo signé au niveau de XBet, ñoom mun nañ dem par exemple comme ni ngay wax Pape Diouf et cetera, ambassadeur, mun nañ leen dee moralement loolu baaxuñ, parce que ñoom moralement lañ leen mun a attaquer, tu vois, moralement, éthiquement, nee leen ko baaxul. Mais contrat bu leer nañ lañ signé, état bi moo accepté contrat bi, donc état bi lañ war a ñëkk a attaqué soog a yegsi si ñoom. Il faut comprendre cela. Mais Wally amul benn contrat.
Léegi
Attends rek, Wally amul benn contrat. Tey jii nii yow Mohamed, yow
Waa xanaa mën nañoo wax Mouhamed Mouhamed
Ah waaw, attends, attends
Mohamed,
mu noppi rek.
rek, une minute, une minute rek,
oh
Baax na.
may ma une minute. Yela Yela, balaa ngaa continuer, dafa am rek lu ma la bëggoon a laaj balaa may jël Adamo.
oui, yow Mohamed, waaw, vas-y.
Yela,
Vas-y.
léegi man Mohamed mi nga xam ne nii damaa am contrat, signé ko ak koo xam ne nii day carte xaalis.
Ouais. Oui. Oui.
Ma ne ah man de wax dëgg Yàlla non, nañ ko jëlee ci wàllu jaay drogue. Man ma signé benn contrat boo xam ne wàllu jaay drogue la.
Waaw.
Ak ki nga xam ne nii signé wu ko, day ànd ak ki nga xam ne nii day jaay drogue.
Mais drogue n'est pas légale, donc munoo jël exemple.
Kooku kan moo ci gën a nekk ci biir?
Mais en fait munoo jël exemple ci drogue parce que drogue benn état égal légalisé wu ko.
Waaw, ok, carte xaalis, carte xaalis. Léegi ma jël carte xaalis pap te man may jouer di carte xaalis, man ma signé lii wax waxu carte xaalis, ma dem signé fa.
Voilà. Waaw.
Man may signé kii, man ma dem signé, ñëpp xam ne signé naa.
Waaw. Waaw.
Ak ki nga xam ne nii yow ci sa wàllu bopp, moom mi nga xam ne day àndal rek kii carte xaalis, ñaar ñooñu kan moo ci gën a garaaw?
Waaw. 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 C'est-à-dire que su ma comprendre sa question mooy yow ki nga xam ne moom dafa nekk ambassadeur carte xaalis
Exact.
ak ki nga xam ne day ànd ak ambassadeur carte xaalis.
Ak ki nga xam ne day ànd ak ki carte xaalis, kan moo ci gën a garaaw?
Mais ki nga xam ne day ànd si carte xaalis, est-ce que moom xam na ne nii que xaritam day carte xaalis? Loolu mooy première question bi.
Non, mais tontu ma ci question boobu, c'est-à-dire kii carte xaalis yela ak ki nga xam ne nii moom de wane na ne leen léegi man maa ngi nii ambassadeur laa, kaay leen carte kooku, parce que ki doon ambassadeur mooy leen kaay leen li ma nekk baax na, kaay leen man mi ambassadeur laa ci, kaay leen jouer. Kooku de incité, kooku sax dafa nekk ci biir ba signé contrat.
Oui.
Koo xam ne ni mosoo ko gis mu signé contrat.
Mais ambassadeur, c'est des personnes majeures à qui il parle. Il parle pas aux mineurs. Ambassadeur si télé bi la koy def, donc c'est légal lu muy def.
Non, attends, peut-être da nga comprendre sama question. Sama question waxuma c'est-à-dire lu légal la wala déet. Xam nga yow jëf bi ngay xeex, yow da ngay jëf carte xaalis.
Ouais, damay jëf carte xaalis illégalement, mais il y a le fait aussi que le fait d'avoir carte xaalis mun nañ ko xeex, mais buñ koy xeex légal, carte dafa am ñaari carte xaalis, dafa am carte xaalis légal ak illégal. Légal bi dañ koy xeex, illégal bi dañ koy xeex, mais ñaar yëpp dañ koy xeex différemment. Lu illégal bi ñuy xeex mooy ñoom Adamo et cetera. Lu légal bi nag, on va essayer de s'attaquer à l'État pour que état gën a resserrer toor yi. Lu légal bi naka lañ koy xeexee? C'est laaj état mooy tey jii Sénégal, gars yi bu ñuy nekk fii di ubbi benn compte xbet, lan lañ soxla? Benn numéro de téléphone simple. Loolu ça veut dire que mineur yëpp mën nañ ko ubbi. On est bien d'accord?
Ok.
Donc mais demain bu ñu laajee état bi ne nii que au lieu que pour ubbi compte xbet ñu laaj numéro téléphone kese, nañu laaj carte d'identité, copie conforme, justificatif de domicile, pour wane ne ni que kii di ubbi compte bi moom dafa nekk majeur. Loolu moom c'est sa propre décision, loolu mooy benn. Mais en deux tamit mooy que kii nekk di ubbi compte bi dootul mënati ubbi ci beneen compte, c'est-à-dire que compte bi ça va être unique que pour lui. C'est ce qui se passe en France. Voilà comment on contrôle, hein, les gens qui font des cartes xaalis, que ce soit en France, aux États-Unis et partout dans le monde.
Ok.
Voilà, je t'écoute.
Ok, léegi baal ma laaj Adamo. Adamo, ki nga xam ne nii, c'est-à-dire tey man par exemple nañ jël benn waykat, damay bañ a tudd tur sax, mais par exemple tey man mii nga xam ne nii damaa dem ñi jël ma xbet jël ma may signé, ma wane ne ñëw leen, parce que carte xaalis moom ci li ma jàpp mooy ne carte xaalis bu illégal beeg bu légal bi yaa ñaar yëpp carte xaalis la. Ci li ma jàpp nga ne carte xaalis boobu nit carte xaalis, man ma dem ci fi nga xam ne dama fay signé, mu defal ma contrat. Man léegi man maa ngi wax nit ñi kaay leen sama fan si fii moo baax, dem naa bañ may fay yi fay may lekk ci xaalis boobu. Ak ki nga xam ne nii moom kenn gisu ko fi nga xam ne nii day ànd ak ñiy carte xaalis wala ñi nga xam ne dañ koy way, àndul ak sax ñoom mais da leen di way. Ñaar ñooñu lan moo ci gën a garaaw?
Ki signé moo gën a yées. Xam nga maanaam ku pertinent te dëggu, maanaam boo amul argument doo mën a tontu parce que sa demande yi dafa pertinent, macha Allah.
Non, sama commande yi, sama demande yi pertinent ndax sànq wax nga ko. Dara pertinent fi, continuer.
Léegi bala ñoo commencé dama lay wan Boy Niang ñu dégloondoo ko, après ma wax am lu ma la wax.
Adama bu teg yëfu jàmbur.
Baax a baax di nuyu Mouhamed Dieng, DG 1xBet. Ñoom man maay seen ambassadeur et puis gis naa ba ma ñëwee fi aussi ñu teeru ma ak Moustapha.
Léegi bàyyil ma wax ñaari kàddu. Li ma bëgg a wax Mouhamed mooy xeex 1xBet lu baax la te am njariñ lool te am solo ci réew mi ci li muy def, mais ak nan ko war a xeexee. Xam nga nan ko war a xeexee, Mouhamed? Premier point bi ci jig mooy 1xBet, maanaam sunu bet, Sénégal a ko moom. Lonase, Sénégal a ko moom. Li nga xam ne moom mooy casino, Sénégal a ko moom. Xam nga casino ñaata doomu aadama ñoo fa dugal seen alal, ñu de ñii ñu def ay blanchi d'argent. Xam nga ñaata problème ñoo juddoo ci casino? Dafa bëri te loolu lépp Sénégal a ko moom. Sénégal moo autorisé naan bi mu ubbi xbet. Sénégal moo autorisé xale bi ñuy dem di jouer nu mu leen neexee, di mën a gagné seen xaalis. Naar yi nekk biir Sénégal di fa fay impôt, di retirer xaalisu Sénégal yi di ko yóbbu seen dëkk, kenn waxul. Kon man defoon naa ne kuy xeex xbet ci état ngay njëkke, parce que ñoo autorisé naar bi pour mën koy def, ñoo autorisé casino pour mu am fa, ñoo autorisé yooyu yëpp pour xale yi suñu doomu réew yi ñun mën fa dem di carte. Ci loolu moom mooy xeex. Pare nag doog a ñëw ci ay King Saliou yi tekkiwul dara comme ni nga ko waxee, ak Adama mu tekkiwul dara.
Waxuma tekkiwul dara moo tax.
Moom comme ni mu ko waxee, ay Wally Seck mu tekkiwul dara comme ni mu ko waxee, mais bala ngaa xeex ay.
Waxul Wally Seck tekkiwul dara de. Waxul Wally Seck tekkiwul dara.
Na ko wax kii ñaata.
Non, man fii ci live bi dégguma wax ko.
Fii waxu ko fi.
Kii yàgg naa wax ci Wally Seck di yàq deram. Dama ne Kii dañu koo yónni Mouhamed pour mu yàq concert Wally, saltel image Wally, lii la.
Waaw, egg rek, egg.
Mais li mu war a xeex, yow mii xam nga ne xeexu ko, te xam nga ne say Tontu ko lu leer.
Xaw ma ci dara de, bul ma dugal de, xaw ma ci dara. Léegi moom jàppoo ne Yella mi li muy wax cohérent na?
Déedéet, dara ko weeral. Yaa ngi ko laaj léegi, mënu laa tontu parce que xamul
De tontu na de, dafa tontu li xalaatam la tontu rek.
La mu tontu moo baaxul parce que amul argument foofu, laaj bi dafa kawe.
Yow tontu woo ci ba léegi de.
Da nga ko laaj am kay, man nee naa la ki nga xam ne moom mooy signé. Mooy signé contrat bi, mais kooku moo gën a pire ki kay publicité, parce que moom dafa signé contrat, xaalisu Xbet lay fayeeku. Non seulement day woo ay nitam tamit ñu ñëw jàpp ci combat bi. Bokkul ak am aadama bu taxaw fee rek naan salaamaaleykum, ñëw leen ci kenn nit lay waxal, moom Xbet bi yëpp lay waxal.
Ok Adamo. Yella wax nga ko. Yella loo ko wax rek xbet la lay wax.
Waaw.
Nga wax sa biir wax léegi nii. Xbet bi nga xam ne Lonase ak casino, gis nga li muy yàq ci doomu aadama. Kon yow Adamo, yow kon gëm nga ne yaa ngi yàq doomu aadama yi ci xbet bi nga leen di woo.
Ah ah, yàquma kenn.
Ah.
Ah ah, xam nga lu tax ma wax la ko? Sénégalais bi yore xaalisam ne day jouer 1xBet, mënoo ci dara. Moom ba tey mi ngi xeex, mais luy xeex amul njariñ. Tey la 1xBet gën a dox, tey la xale yi gën a mën a.
Mais yow nekkoo di leen woo ne leen dem leen ngeen abonné ci.
Dañ naa leen sax woo parce que dama nekk.
Waxuma ne ndax gëj nga ko. Adamo, question bi da nga koy déglu, dama ne.
Waaw.
Question bi mooy yow mi nga xam ne da nga leen di wax dem leen ci sama lien bi ngeen tappe ci. Yow yaa ngi leen di c'est-à-dire safaraa ngi nii, dem leen ca safara ba. Est-ce que nekkoo di ko def?
Léegi nag kay aadama du yóbbu ci safara moom la neex, ka mu yóbbu ci àjjana moom la neex, moom yoonam newu ci. Déglul ma wax la, Yàlla ci boppam dafa bind jaamam, bind ñëpp, daan ne maa bind àjjana, jëxal na ma bind àjjana. Yow yaay liggéey lu tax nga dem safara, mais yow tamit doomu aadama bi yaay liggéey lu tax nga dem àjjana. Man aadama ma taamu yoonu safara, Mouhamed, loo ci man?
Waaye yow mais Yàlla xëcc.
Non, may ma ma ñëw, demande laa la laaj de. Man Adama ma taamu yoonu safara, yow nga ne ma noonu demal ci àjjana, ma ne la déedéet, man safara laa taamu. Loo mën ci loolu?
Waaw déedéet, mais Yàlla teewul xoolal te.
Ah déedéet, non, sama demande kay faa nga tontu ko nag, Mouhamed.
Non, man moom duma pose question parce que man duma tontu.
Kon jeex na, kon baal ma eggale. Omar daan ne moom àjjana la taamu, nga ne ko déedéet, nan dem safara, mu ne déedéet, moom àjjana lay dem. Mënoo ci dara. Doomu Sénégalais bi lu mu bëgg mënoo ko koo dindi. Ñoo moom seen xaalis, ñooy joué. Kooku Yàllaa mënu koo dindi ci ñoom. Barki Serigne Babacar Sy, déggoo ma de, ñoom ñëpp bu ñu waree joué ji dañuy dem joué. Xam nga lan ngeen man wax? Wax bi mooy bàyyi leen lii, lii baaxul, mais force nit ne ko da ngay bàyyi nangam. Non, non, jamais de la vie.
Waaw.
Sénégalais du ko def.
Léegi ma balaa may poser Yella ci benn question, ma pose la benn question.
Waaw.
Mais yow Adamo, Yàlla xëccul loxo kenn ne kaayam dugg safara, mais yow jàppoo ne yow moom da ngay xëcc nit ñi ne leen dem leen fee, te fa nga leen di jublool nekkul fu baax.
Ah.
Jàppoo ne loolu ngay def nekkul lu baax?
Waaw, man mii boo ma xëccoon ne ma.
Non, ata ata ata, dégguma ne wax lu baax la wala nekkul lu baax?
Waaw, mën na nekk lu baax, mën na nekk lu bon, mais cadre bi.
Déedéet, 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 Adamo, lu baax la wala lu bon la?
Mais dama ne la
Jël nit ñi ne leen kaay leen dem xbet, parce que yow wax nga fi léegi ci live bi ne xbet baaxul. Donc comme bu fekkee xbet baaxul te yéen ngeen di jubale foofu.
Waaw.
Donc yow yaa ngi leen di jubal fu baaxul.
Mënoo maa laaj ba pare nag di ànd ak man di wax. Dama Non, mu ñàkk nekk lu baax ak mu ñàkk nekk lu bon, problème bi du baax ak bon, problème bi ci nit ki la.
Dama lay tontu, dama bëgg nga tontu ma.
Bu aadama ne salaamaaleykum, ab lien nga ne dugg leen ci ngeen dem jouer, yow boo ci bëgg te dugg doo ci dugg ndax.
Waa, lien bi la fa nekk, lien bi la fa nekk xbet la.
Waa léegi ña mu intéressé rek ñoo fay dem.
Waa léegi lien bi la fa nekk xbet la.
Xbet la pour ñu mu intéressé.
Te nekkul lu baax.
Non. dama ne la pour ñu mu intéressé baaxul kay.
Loolu nga Waaw, baaxul. Kon nag yaa ngi leen di jubal fu baaxul.
Waaw kay, mais pour ñu mu intéressé la nag, waaye du pour yow bi nga xam ne bëggoo lu bon.
Ah, kon lu bon, ah ok, tontu nga ma, waaw.
Pour ñu mu intéressé la. Mais yow mi bëgg lu baax du pour yow.
Tontu nga ma. Tontu nga ma.
Ña mu intéressé moom da ngay fa gis.
Yella. Waa, baal ma. Léegi jeex na. Xaw Yella, ma amal lu ma ko wax rek. Yella, Yella, jàppoo ne.
Ku ne mu coupé micro am, voilà, merci.
Waaw, Yella, est-ce que jàppoo ne tey yaa ngi xeex xbet? Question bi ngay xeex mooy Yella, jàpp nga ne yow nit ki Adamo wax na benn wax boo xam ne nii waxu dëggu la. Mooy ci sama xalaatu bopp. Mooy yow man su may jouer xbet, man nga maa topp ne ma Mohamed day jouer xbet, bàyyi xbet, nga topp ma wax bay bëgg dee ma kon ne est-ce que yaakaar nga ne man nga maa forcer ma bàyyi ko? Nekkul ne yow wax rek nga ci man.
Man mënuma la forcer, te déjà man sama message, la majorité duma la ko jox yow. Xam nga kan laa koy jox? Say rakk laa koy jox, suñu rakk yi lay topp. Boo nekkuloon nit koo xam ne xamuñu la, damal jouer fii ba suba kenn du la faale. Mais à partir du moment où yaa ngi jouer, Di inciter suñu rakk yi pour que ñu ñëw jouer, nga leen di naan di nga leen gagneloo, di leen gëmloo nii que da ngaa gagné 460 000, alors que c'est faux. Alors que sur une semaine, boo naree gagné 460 000, il faut que nga gagné chaque jour 66 700 000 francs CFA chaque jour sans perte dara pour egsi 460 millions ci benn semaine, te loolu c'est impossible. Te Mohamed, dama bëgg a tontu benn affaire bi ngeen wax tout à l'heure ci waxum kii bi. Dama la bëgg a wax benn affaire, Mohamed. Suratul Imra, suratul Al Imra, verset 3 104: que soit issu de vos communautés qui appelle au bien, ordonne ce qui est convenable et interdit ce qui est blâmable. Et ce sont ceux-là qui réussiront.
Adama, téyel ma micro Adamo. Adamo, doo déglu, s'il te plaît. Yow tamit respecté ma. Adamo, Adamo, respecté, Adamo, respecté la tamit. Yow dafa bi ngay wax moom dafa noppi. Adamo, doo noppi. Non, Adamo, barki salatul fatiha. Aca bismillah yéla sëñ Babacar.
Nee naa leen ñun ba ñuy nekk xale ba léegi ndoxu zam-zam lañ ñu doon jox, Màkka lay jóge, suñu yaay yi loolu lañ ko doon naanee, ñu koy naanee di ko sangoo. Bu ñu waxee nit ku bon bu nekkee suñu kanam mënul téye boppam. Suratul Al-Nahl, verset 16 125. Appelle les gens au sentier de ton Seigneur avec sagesse et bonne exhortation et discute avec eux de la meilleure façon. Suratul Al-Tawba. Les croyants et les croyantes sont alliés les uns des autres. Ils ordonnent le convenable, interdisent le blâmable, accomplissent la salat, acquittent la zakat et obéissent à Allah et à son messager. Suratul Luqman. Ô mon fils, accomplis la salat, ordonne le convenable, interdis le blâmable, endure ce qui t'arrive avec patience. Telle est la résolution à prendre dans toute entreprise. Suratul Al-Asr. Par le temps, l'homme est certes en perdition, sauf ceux qui croient et accomplissent les bonnes œuvres, s'enjoignent mutuellement la vérité et s'enjoignent mutuellement
Bi daal amul njariñ moom Mohamed. Topp sa Google di lire, moom lii indi wuñu fi. Toog sa Google tijji ko di lire.
Wa
l'endurance.
Lii moom jàngul arab, moom jàngul alxuraan bi, day tijji Google xool français bi dina ko lire.
Suratul An-Nisa. Oh, sama may ma rek, may ma rek.
Ye Adamo, xaaral, Adamo, bàyyi ko mu wax, bàyyi ko mu wax rek. Léegi yéla waa yéla.
Samay argument laa nekk di la jox. Déglu ma sur xoolal, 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 ma jeexal fii. Si suratul Al-Nisa, si suratul Al-Maïda, si suratul Al-Azba, si quasiment ci alquran bi yëpp, ah, ci alquran bi yëpp dañuy wax si liñ nekk di def nii. Mais nit boo bonee mën nga bon pour yow kese, boo ko nga def ko en privé, mais à partir du moment où da nga koy def en public, suñu doom yi nar ci roy, loolu baaxul. Boo leen xoolee Mohamed, booy niñ nekkee Sénégal tey, ay maccatuun, ay góor jigéene, ah, ay cagatu, ay carte xaalis, loolu rek lañ nekk di def. Tey am na ñoo xam ne dañuy mbubboo Ousmane Sonko, di naan ñoom dañoo gëm Ousmane Sonko, sauf que Ousmane Sonko dafa dem kaso pour booy yi. Ousmane Sonko dafa sacrifier life am pour booy yi. Ousmane Sonko lépp lu mu mënta def, c'est pour booy yi nii. Mais tey jii sacrifice boobu bu mu def lépp, sacrifice boobu lu muy njëriñ su fekkee booy yëpp ay carte xaalis lañ doon, ay caga lañ doon, ay bandi lañ doon, ay agresseur lañ doon, ay non mais s'il te plaît, oh là là, c'est difficile de
Loolu kay sa yoon newu ci.
Ata bismillah, bismillah, bismillah.
parler avec lui. Lii moo tax duma ko nangu jël sama live, parce que c'est pas facile de parler avec nit bu amul xel. Bref, on continue. Xam nga, donc
Xel kay yow yaa ko amul.
Non, bàyyi, bàyyi, bàyyi yéla, yéla, moom sànq bi mu waxee dama ne ko bu mu la wax lu woon, bàyyi mu ci yàlla rek léegi.
waaw, grave, il y a pas de souci. Au jour d'aujourd'hui, ah, au jour d'aujourd'hui, lépp lu ñu nekk di def, ah, il faut savoir que booy lañ koy defaral.
Waaw.
Man maa ngi France, sama doom instant yi 14 ans la am, yor na boutique boppam, papam xam nañ ko. Man avant sénégalais yi di ma xam, ivoiriens yi xam nañ ma, burkinabé yi xam nañ ma, togolais yi xam nañ ma. Damay liggéey ak carrément ak ay opposants yeneen dëkk pour libre leen tout simplement. Instant yi opposant togolais laa nekkal di liggéeyal, ñëpp xam nañ ko. Man balaa ñuy xam Adamo bi ngeen di wax nii, dama koy nommé, oui, moom ci boppam on le connaît que au Sénégal. Bu génnee Sénégal kenn xamutu ko. Aujourd'hui nga laaj kan mooy Yela, gars yi wax la ko un peu partout ci réseau yi.
Parce que doo sénégalais moo tax.
Waaw, mais ma rek, grawul, y a pas de souci.
Doo sénégalais di malien nga. Doo sénégalais, doo sénégalais.
Man Guinée laa. Waaw, Guinée laa sax. Waaw, grawul, loolu yëpp
Adamo, Adamo, s'il te plaît ngir yàlla.
Kii mënut a jël live bi yëpp di ko wax ma noppi.
grawul, loolu yëpp grawul, loolu yëpp grawul.
Mais sànq da ngaa wax mu pare,
Waaw.
Da nga wax ba pare.
ma pare, ma pare, mu wax nga pare tamit. Adamo, déglu rek, s'il te plaît.
Non, à chaque fois bu waxee ba pare, su ma commencé wax mu may voilà.
Moom da lay déglu moom Adamo, sànq ba tey yow yaay wax.
Waaw, man damay jël sama temps déglu, voilà. Donc tu vois, au jour d'aujourd'hui, man nit ñi xam nañ ma boo pare. Su ma bëggee def xaalis, damay dem sama compte international, def fa, monétiser ko, di fa laal loolook loolook.
Compte Sénégal, TikTok Sénégal, kenn fayu ko, c'est pas monétisé. Donc amuñu fa dara lu dul def li ñuy def, conscientiser booy yi. Dama lay wax benn affaire, Mohamed.
Benn question rek, après léegi ma jël ci Adamo, s'il te plaît.
Après question boobu noonu ma wax la, man dama lay wax benn affaire rek. Je sais que yaa ma mag, mais su ma amee benn affaire bu ma la mën a wax, il faut savoir que Mohamed, ak xaalis bu ñu mënta am, loo mënta jox, boo jëlee milliard nga jox ko nit, mun na ko lekk mu jeex. Mais xam nga lan nga koy jox loo xam ne du mës a jeex? Mooy sa xam-xam bi nga assimilé ci sa àdduna. Gis nga, au cours de ta vie, au cours de si sa àdduna, xam-xam bi nga am, ah, fi nga daanu lépp, expérience bi nga am, loolu nga war a transmettre booy yi ci côté positif balaa ngay dee, parce que loolu moo gën xaalis, bépp xaalis boo mënta gis, parce que loolu mooy suñu héritage. Man tey su may xeex, su ma demee bay découragé, damay xalaat ay Albouri, damay xalaat ay Lat Dior, damay, voilà, je me dis ñooñu noonu, ils sont pas plus sénégalais que moi.
Waaw, léegi Yela, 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 s'il te plaît.
Voilà.
Dafa am benn wax boo wax léegi, nga wax waxu alquran. Nga ne léegi nga am loo wax léegi ci wàllu alquran. Ma laaj la benn question ci loolu.
Oui.
Jàpp nit.
Ouais.
Nga am loo dégg. Wala loo yaakaar. Wala loo xam ne ni yow da nga yaakaar nga ci am ak dégg rek. Waaye amoo dara lu la ci leer. Nga def ko. Tuumaal doomu aadama. Bakkaar boobu nga ci am. Est-ce que nit ki mi ngi koy sédd? Est-ce que loolu nekk na lu baax? C'est-à-dire yaa ngi tuumaal nit loo xam ne ni mosoo cee teg sa bët, mosoo koo dégg moom mu wax ko, moom mu gis ko. Ci lan laa bëgg wax mooy Wally Seck.
Waaw.
Ma wax la ko, mooy Wally Seck mosuñoo dégg ci benn vidéo bu mu wax di promener comme ni ñu koy wooyee Adamo li mu teg léegi nii ci Boy Niang. Mosuñ koo dégg Wally Seck wax ko. Du man mosuma koo dégg. Mosuñoo gis Wally Seck ñëw def ci benn lien ne dem leen foofu wala mu signé. Loolu nga xam ne nit ñi, par exemple ma toog man jékki-jékki jël Wally Seck taf ko wax ci moom loolu. Est-ce que loolu jàppuñ tamit ci alquran Yàlla da suñu borom bi da koy tere mooy tooñ? Tamit alkazibu tamit wa ya'lamu alayhi kazibu, ndax tamit wax lu dul dëgg ci doomu aadama tamit bàkkaar la. Loolu yaakaar na la tamit tooñ la, tamit bàkkaar la ci yow li nga jàng.
Dama lay expliquer très clairement li ñu mënta wax ci Wally, dañ ci am lu leer nañ. Li nga wax ci kii, li nga wax ci lu mu doon ay oui publicité auto si da ko publicité, da ko def différemment rek. Te lu mu def moo gën a bon, parce que moom dafa publicité nit buy carte boo paree di inciter xale yi di carte. Loolu c'est faire de la publicité. Loolu dama laaj ku jàng rek dina la ko wax. Dof yi rek ñooy taxaw di naan.
Adamo, Adamo, s'il te plaît, s'il te plaît, di nga ñëw léegi. Adamo, s'il te plaît tamit moom Adamo moom laa laaj, bàyyi ko moo après ma laaj la.
Mohamed. Reug Reug nekk na champion fii. On est bien d'accord. Ba mu ñëwee Sénégal, ba mu demee, ba mu jugee Sénégal dem di xeex. Xam nga bu jëlee drapeau Sénégal di ko kii, Sénégal la nekkal di defaral, mais waxul ne nii que sénégalais laa wala di ko wax, non, waxu ko. Jarul muy def publicité bi. Rien que le fait que mu nekk ak drapeau Sénégal, mi ngi defaral Sénégal publicité. Rien que Wally, n'importe quel nit bu muy yéegal ci kaw seenam, mu ngi koy defaral publicité. Et publicité bu mu koy defaral moo gën a bon, da koy légitimer. Parce que tey jii nii benn King Saliou amul légitimé, amul légitime. Nit buy carte xaalis dafa amul légitime. Mais xam nga fan lay amee légitime? Day am légitime bu nekkee ci côté Wally Seck, parce que Wally Seck dafa am légitimité ci ñu bëri ñu koy topp. Tu comprends? Tey jii nii King Saliou bu ñëwee taxaw ci benn fans Wally ne ko gagné naa 460 millions, même bu nekkulee dëgg da koy gëm. Parce que day naan Wally Seck, man Wally Seck ak ni ma ko bëggee, je suis sûr que du woy n'importe qui. Donc bu jëlee King Saliou di ko woy, ça veut dire que nit ku baax la, ça veut dire que nit boobu noonu du ma yóbbu si yoon bu bon. Et pourtant c'est le cas, mu ngi yóbbu nit ñi ci yoon bu bon.
Ah, kon su ma déggee sa wax léegi nii, ci sama groupe bi ñu ngi koy bind. Nee nañ, si je comprends bien, Yela veut dire que tout simplement que le fait que Wally di way King mooy publicité bi.
Exactement, c'est ça que c'est. Je sais pas combien yéen a ngi soog a comprendre. Regarde bien, Mohamed, man King Saliou je le connais pas, xaw ma ko. Donc man si Wally Seck laa ñëkk a dégg King Saliou. Xam nga King Saliou lan laa ko jàppoon, Mohamed?
Benn joueur équipe nationale, équipe B, comme booy yi nii, booy yi bees yi nekk di tàkk noonu. King Saliou, quand j'ai entendu Wally di woy King Saliou, pour man joueur de football la, équipe B. Mais plus tard, quand tu vas voir booy yi commencé wax, nga gis ay promo, code promo, nga ne wesh, kon kii carte xaalis la. Mais c'est logique. Wally ku mu wéy, nit ki day dem xool kii kan la, parce que da ngay dëj kumpa. Yow miy bëgg a Wally, da ngay dëj kumpa. Et Wally ku mu wéy, soo ko gisee ci réseaux sociaux yi, da nga koy ajouté, da nga koy aimé. Lu mu def nga aimé ko, parce que juste da nga aimé ku. C'est-à-dire il faut regarder gars yi di topp Wally, dañ ko bëgg ba dof, dañ ko bëgg ba dof. Wally ngay gis muy football, gars yi ñëw marqué ko, booy yi bëgg a dóor ki koy marqué, dañ ko bëgg ba dof. Donc tey Wally bu wéyee King Saliou, King Saliou képp ku bëgg Wally mun na ko dóor diil, te kooku du ci mun dara, du ci mun dara. C'est de ça qu'il s'agit. C'est pas ay Wally dafa jóg di def ay code promo. Tout le monde sait que Wally deful code promo, tout le monde le sait. Wally nu muy def code promo, mais publicité, légitimité, c'est-à-dire que Yàlla daf ko may doole boo xam ne ñun ñëpp xam nañ ko. C'est-à-dire que Wally tey bu demee gis benn commerce, benn nit buy def commerce sax, bu ko wéyee wala mu xoolal wala mu defaral ko benn deux trois promo rek, kooku ay kiyam commerce am day jar, nit ñi dañ fay dem di jënd affaire yooyu noonu, fan sam yi dañ fay dem. Donc c'est exactement pareil. Je ne sais pas su fekkee mu ngi koy def consciemment ou inconsciemment, mais en tout cas c'est clair et net que jël King Saliou teg ko ci kaw scène bii nii, c'est lui donner de la légitimité. Te dëkk boo xam ne c'est 95% de musulmans, nit buy carte xaalis mënuñu ko teg au-dessus de la scène. C'est pas possible.
May ma Yela. Ma laaj Adamo benn question, s'il te plaît. Adamo, tey Yela dafa am benn argument bu mu wax, ma la ci laaj. Tey Adamo, Yela wax nee na Wally Seck amul code promo, nee na Wally Seck amul fenn fu mu xam ne nii muy vidéo yu muy wax, mais nee na tey King Saliou moom xamu ko woon. Man mii tamit damay wax ne xaw ma ko woon, wax dëgg Yàlla. Tey Wally Seck, tey nit kuy jaay dàllam wala muy jaay oto ku mel ni man, tey man su ma bëggoon tey, wala kii jaay téléphone, parce que gis naa kenn jour benn nit muy jaay téléphone, mais bañ ko laajee lu tax muy woye Wally Seck, Wally Seck di ko muy may Wally xaalis, dafa ne moom day liggéey, daa bëgg Wally Seck di ko defal publicité, mu jël xaalisam di maye, Wally Seck di ko way, bu boobaa publicité am gën a yokk. Loolu Wally Seck di def, xam nga publicité la. Kon jàppoo ne kii di Yela am na dëgg ne tey bu woyee King Saliou, te King Saliou ku ko laajoon lan lay liggéey, du ko wax lu dul kat xaalis. Donc jàppoo ne Wally Seck moom tamit moom publicité kii jaay téléphone tamit moo may ma mooy publicité ki nga xam ne muy King Saliou, jàppoo ne mooy dëgg ci Yela li mu wax ne dëgg la.
Jàpp ma loolu, xam nga tax. Wally Seck seenam la yor, woowul kenn ne ko ñëw fa, ay nit ñoo fay ñëw yéeg yéene ko xaalisam mu jël ko. Wally Ballago Seck, xam nga kañ la doon publicité? Bu ñëwee daal di way King Saliou ne ko dee leen ko topp, mooy borom xbet Saliou, li ngay jàpp naar bi kenn du ko jàpp. Bu boobaa mi ngi wax gars yi ne leen message bi Wally King mi ngi jàpp naar bi te ma ngay joxe xaalis. Déedéet, da koy way rek. Man mii damay way rek. Xam nga moom joxe na exemple ci King Saliou. Xam nga lan moo tax mënut a joxe exemple ci man? Parce que nag man nag boos day négri, kenn taxul nit xam ma, sama empreinte maa ko manqué ba wër Sénégal, moo tax jëlul exemple ci man.
Empreinte ban saaga ndey nit ñi.
Man la doo, dama ne la man.
Ah.
Ak nu xoolal, mu négatif mu positif, kenn taxul nit xam ma, moo tax jëlul exemple ci man. Man laa la wax de. Kenn taxul nit xam ma. Man sama jëmmi bopp, man Adama. Waaw kay, li ma la bëgg a wax mooy Wally Ballago Seck.
Kon Wally Seck deful King Saliou publicité ci li nga jàpp.
Déedéet, xam nga lan mooy publicité? Li muy defal Wave, gisoo ko, day teg signe Wave bi toog ci, xanaa doo gis moom ñu am maanaa rek lay defal publicité. Du jël nit lu bon du ko publicité. Moom Wave day jël defal baa la ko defaral siège, bu dee concert day toog ci Wave bi muy feeñ. Ñooñu leen loolu la seqal affaire waa Wave, day jël seen programme am di fa taf Wave, nit ñi di ko gis. Loolu la Wally di publicité. Mais buy publicité xbet, day wooy King Saliou ba pare wax na dee leen ko topp ci Instagram bi, wala King Saliou mooy borom xbet, wala King Saliou day jàpp naar bi, jàmbaar la ci wàllum xbet. Bu boobaa mi ngi koy defal publicité, mais da koy way rek. Soxna maam bu soy sa yaay King Saliou yaay king bi ko metti nga dee. Wally ñëpp lay way, way na Adamo, way na ku ne ak ku ne. Dama ne la nanu waxante dëgg te Yàlla tax.
Wally Ballago Seck mi muy jël di ko ŋànk midi ak soir na ko bàyyi, parce que du doon lu baax ci moom, ndax Wally deful kenn dara, nit gënu ko, du dugg ci lu bon, du publicité bon, du nekk ci lu bon. Saliou maa ngi lay bëgg di la ziyaare. King Saliou mii ngeen di gis nii di ko wax fii, di ko wax fële, di ko wax fële, déggoo li ma la wax. Saliou bu bëggoon promo, mais yow King Saliou nan lay doyee Wally di ko publicité xbet moom Adamo bi nga xam ne bu dee salaamaaleykum 40 000 sénégalais taxaw, 40 000. Adamo bi nga xam ne bu dee kaay leen wuyu ma 50 000 taxaw. Man rek maa fi live di am 45 000 vues man bu weesoo Ousmane Sonko, man ak Ousmane Sonko rek koy am de 45 000 50 000 man rek maa ko fiy def ci ay doomu sénégalais ñoo may seetaan. Lan lay doyee Wally taxaw ci seen bi naan dee leen topp King Saliou, soxlawu ko, am na Adamo.
Yow Adamo est-ce que Adamo doo jàpp ne.
Telegram King Saliou xam nga ñaata personne ñoo fa nekk? 300 000 man maa leen fa yóbbu. 300 000 abonnés moom rek moo ko am ci Sénégal ci Telegram, bindal ku la neex. Man damay nit, kon kay na bàyyi Wally ñëw ci man. Man ku ma taal nga tàkk, ku ma fay nga fay, loolu ku mu naqari yàllaa ko def ci man. Su ma wootee Sénégalais ñëw, kaay leen déglu ma, ñëpp may déglu man Adamo.
Waa léegi Adamo. Léegi xamal laa bëgg. Donc dafa am ñaari mbir yu am. Donc musicien bi amul limite ci seenam. Ku ko neex lay way.
Waaw. Wally ku mu bëgg a way way ko.
Ja kon mais moom li mu wax mooy kon yow jàpp nga ne publicité bi nga xam ne ni moom lay def.
Waaw.
C'est-à-dire ki nga xam ne day jaay téléphone mu tudd ko. Wax ko. Bu ko xasee ba tudd.
Waaw.
Dañuy laaj tey Adamo lu muy def.
Du def ci moom dara, tur bi lay yóbbu rek.
Léegi ñëpp dañu dem seetaani kan mooy Adamo.
Non, dañ naan kan mooy King Saliou.
Waaw, question la léegi bu tuddoon King Saliou kan mooy King Saliou? Bu ñu waxee léegi man bu ma demee seet King Saliou, kan mooy King Saliou? Dañuy wax King Saliou day kat xaalis.
Ñoom ñoo la koy wax. Mais King Saliou li muy def nëbbu ko, loolu du dara di.
Mais loolu publicité la Wally Seck di def kon publicité la.
Loolu du publicité.
Way nit publicité la wala du publicité?
Ah wa léegi way na ay autorité. Way ñu way bëri na.
Bàyyil autorité, dama ne ndax way King Saliou publicité la.
Way nit du publicité, way nit yëg-yëg la. Wally mën nga ko indil ay milliards ak ci boppam, bu la mënoon ta way du la way. Seen Wally kenn du fa yëgee noonu. Xanaa xamu leen Wally ba pare yéen wax ji da ngeen ciy sonn parce que Wally nit mënu koo wax lu muy def. Wax bàyyi ngeen man bàyyil Adamo. Adamo nit ku bon la, baaxul ci Sénégal, day yàq réew mi, daf na taatu diw, dugal na taatu mairie, rey na nit. Wally bu gisee Adamo la koy gën a def nii, téye ko ñàpp. Way ko
Adamo ndax waa
may ma daane rek. Bu gisee Adamo lay gën a téye Adamo ne ko ñàpp téye mu dëgër. Bul way King Saliou, day yàq seen Sénégal, carte kat la, arnaqueur la, day digal ay nit. Bu gisee King Saliou da koy gën a woy te woyu xol lay doon sax, day mel ne luy defante. Gisoo ni mu ko def géejawaay bii, gisoo Wally li mu way King Saliou, man damaa waaru, dama tiit. Laa ilaha illallah. Wally li mu way King Saliou xanaa sa waay seetaanu ko démb la, dama tiit, dama bàyyi àdduna. Kenn
Waa léegi pour ma ñëw ci yéen, avant may ñëw ci yéen, Adamo, ma laaj la rek si benn mbir. Tey jàpp nga ne tey tooñ la Yella musta gis nit, c'est-à-dire musul gis nit mu def comme li ma la waxoon noonu.
Dafa tooñ Wally.
Jàpp ne da ko tooñ.
Non, dafa tooñ Wally. Xam nga tamoo la ko. Mouhamed, ay nit bu ñuy waxtaan dañuy waxtaanee dëgg. King Saliou mi fekk Wally Ballago Seck ci kaw seenam, yéene ko teraangam ñëw pour mu way ko. Wally ku ne xam ne ni du toroxal doomu aadama. Barki Serigne Babacar Sy ak noo mën a mel, Wally du suuseel nit, du la toroxal. Barki alxuraanu karim noonu la ko yàlla bindee. Dafa baax ba boo ko gisee léegi ñëw yéene ko teraangam ci kaw seenam di ko way, fekk si ko mu di ko way, nga jël ko taf ci nit naan promotion lay def, da koy defal exhibit, mi ngi koy may doole. Tooñ nga ko, taf ko ci wax ko ay góor jigéen. Saaga na fi yaa papaam tey, wax na fi ay phobie. Barki Serigne Babacar Sy loolu lépp dafa dem ba mu jàgg, dafa génni moom ci exhibit bi carrément jël Wally.
Yella da nga ne Yella dafa saaga papay Wally.
Déggoo li ma la wax na ci Thione Seck tey, seetaan naa ko.
De da nga tudd, da ngaa wax ne Yella dafa saaga. Yaay
Dafa wax waaw, mais loolu saaga la, ay di wax ay false di nit saaga du néew, da ngay saaga ndey rek. Saaga nit ki bokk na ci ngi koy xas di wax yoo xam ne waroo koo wax, loolu ci saaga nit ki la. Bu fekkee tubaab loolu la ko tudde fii, du saaga ndey kese mooy saaga.
Dafa dem mu yàgg, dafa RKT wu ci xbet bi, xeexatu ko de. Instant moom jamono Wally rek lay taf, waxatul sax ci King Saliou.
Ok, dernière question bi. Yow Adamo, yow, c'est-à-dire bu fekkee ne King Saliou lam bu la fayul woon.
Waaw, man.
Est-ce que di nga ko di defal dànk rek, may ma la question la. Bu la fayul woon, est-ce que défendre bi nga koy défendre te nga xam ne nekkul ci lu baax da nga koy défendre? Est-ce que bu doon may ma rek, may ma deuxième question bi mooy est-ce que bu doon sarak da nga ko gën a digal muy def li muy def nii? Mu ñaari question rek la woon.
Très bien. Saliou sequñu ay fay. Sama doomu ndey la, sama wëlëre. Amul lu may fay man ak moom. Saliou lépp lu mu bëgg ci àdduna bi ci sama jëmm ji may naa ko ko man Adama. Bu dee publicité naa ko def, bu fekkee dafa bëgg dara naa ko def, te duma ci séentu dara ci moom. Sequñu ay fay, grand frère la. Lépp lu ma sant maa ngi ci. Sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay bu bëggee dem carte xaalis dugg ci xbet na dem, parce que yoonam la. Su ma nekk woon ne baaxul tamit te mu selliree estrade boobu ne moom lay def, du ma ko dóor mukk ndax yoonam la. Foofooy safaraam. Man sama àjjana maa koy taamul sama bopp. Ba leer na. Kenn du wax nit loo war a def ak foo war a dem.
Ok. Yella, pour ma jeexal, Yella, dafa am loo xam ne nii dama koy laaj moom léegi nii.
Mën na Tëj micro ma.
Waaw, li mu wax nii léegi nii, bu fekkee ne balaa ma la poser question bi ma la bëgg poser, parce que dafa ne da ngaa bon, loolu du ma ci digg parce que tamit bu ma ci waxee mooy da nga koo da ngaa tafa, bëgguma cee dugg parce que bu ma ci duggee di nga wax loo xam ne nii peut-être nit ñi bëgguñ nga wax ko wala peut-être day mer, dañuy mer, Yella, affaire bi yàqu. Mais li ma laaj mooy li mu wax nii yëpp, lan nga ci mën a indi ak leeral?
Déjà fen la, tafuma Thione Seck, musuma ko taf. On a parlé des faux billets.
Faux billets, dégg naa lépp.
Oh là là.
Adamo, Adamo, déglu rek, Adamo, s'il te plaît, Adamo.
Dafa leer.
Oh.
Man xam naa
Bon, sama gaay yi, bisimilah. Adamo, déglul, Adamo, déglul.
Bon, l'éducation moom du
Adamo, bàyyi ma Yella, bàyyi ma Yàlla. Adamo, tëjee micro bi. Adamo, tëjee sa micro, s'il te plaît.
Waaw.
Adamo, dama laa respecté, bugguma laa wàccee live bi, barke Alxuraan karim.
Mais damay bañ bëgg mu wax dëgg.
Barke Serigne Babacar Sy, barke Serigne Babacar Sy.
Amu pare.
Bu waxatee nga wax, ma tëj live bi, barke Serigne Bamba wàccee ñëpp.
Garaaw garaaw, naa ko bàyyi.
Ok, bisimilah Yella.
Musuñu wax quoi que ce soit concernant Thione Seck, à part que tu sais, booy def investigation da ngay xool le passé, loo xam ne am na dans le passé, lan moo ko indi. Doo jug rek naan kii def na lii, nga toog naan kii def na lii, da nga koy accuser. Non, da ngay xool lu tax, est-ce que mus na am, est-ce que c'est courant ou c'est pas courant. Si c'est pas courant, ça peut être une erreur, mais si c'est courant, ça peut être yëfu maa tey. Donc dañuy def suñuy investigation ba ci biir famille bi, xool est-ce que les parents étaient corrects, est-ce que loolu ça vient de la famille ou est-ce que boy bi moo jël yoonam kese et faux billet concernant son père. Donc voilà.
Léegi ma laaj la, Yella, pap nit koo xam ne dafa génn àddina.
Waaw.
Jëf ak lépp lu mu mënti jëf ci kaw àdduna. Jàppoo ne te yow sànq yaa ngi wax waxu alxuraan, est-ce que jàpp nga ne jaadu na nit ki génn àddina mu jëf ak lu mu mënti jëf, te bi mu génnee ñëpp gis nañ ne lañ ko wax, résultat ba ca am ñëpp xam nañ ko. Nit ki mën nañ laa jiiñ dara. Tey mën naa laa jiiñ man sàcc, nga dem tribunal, ñi jàpp la, ñu dem tribunal, ñëpp setal la ne li nga doon wax dara du ci dëgg. Kon kooku képp ku ko tuumalaat, yow yaa ko tuumal, waaye justice setal na ko. Mais teg ci mu génn àddina, jàpp nga ne loolu lu rafet la? Question la.
Boo ko mënee yëg.
Waaye waxoon naa ne sëñ Babacar Sy laa giñ ne boo ko defee ma coupé la bi. Salaamaaleykum, ciao, nekk leen ci jàmm, ciao, ci jàmm.